Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Yàlla na la gën a.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay ndaanaan. Waaye ma toogateeg suma frère Pawlish Mbaye, dootuñu ko présenté Sénégalais ci Sénégal Buzz 221. Pawlish, am naa mbégte tey bu baax a baax a baax amaat ak yow jotaay, ñu fas yéene waxtaan lépp loo xamante ne rek actualité la jamono ji si réew mi. Ma bàyyi la rek nga nuyoog mbokku internet yi.
Waaw, sama waa ji, fay naa la bu baax a baax, El Hadj. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal sutura. Waaw, fay naa la bu wér a wér. Ma laajee dama lay tontoom. Ci ni ma xam.
Waaw.
Ma laajul ci lu ma xam, du ma la tontu ci ni ma xam. Moo laaj ma, ma tontu la gaaw, parce que damaa tàng, il faut ma war a génn. Am lu ma def.
Am loo def, macha Allah. Mais aussi fan yi jàkkaarloo waat nga ak sama frère Thiongane, ngeen def waxtaan boo xamante ne sénégalais yi bëri tey dañoo ànd ak yow ci li nga xamante ni tey mooy sa commentaire wala sa waxtaan ak li nga xamante ne mooy xew ci réew mi, xewoon fële ca Faramareen yi, coow li bëri woon fa loolu. Waaye sa sortie, ñu bëri dañoo àndoon ak yow ci ni nga communiquer, am koo xamante ne da nga ko doon sànni xeer, sénégalais yëpp ànd ci ak yow. Naka nga jàngatee commentaire yooyu?
Waaw, man xam nga, man dëgg laay wax. Man duma dëgg laay wax. Te dëgg mooy mujj, dëgg mooy njëkk. Man dëgg laay wax, bëgguma sax li ciy waxaat, parce que lu passé passé na. Après day nduru leneen, te man wax naa li ma bëgg a wax te pare naa ci. Waaw, bu defaatee leneen ma waxaat leneen, mais lu passé passé na. Nañu wax li xew ci dëkk bi.
Ñu wax li xew ci dëkk bi, ñu dooree ko nag ak ki nga xamante ne nag yaakaar naa ne sa frère la, ngeen bokk Faramareen, magam ngay topp ki nga xamante ne mooy di magama Alioune Seck. Fan yi ñu nekkoon ci weekend boo xamante ne yaakaar naa ne sénégalais gis nañ xew bu neex bi nga xamante ne moom la doon dund mook jabaram. Naka nga gisee mariage sa frère Alioune Seck?
Waaw, xam nga xale takk xale, te bu xale takk xale, sëy rek fa war a am. Te sëyu xale, mag ñi waruñu see génn. Sëyu xale dafa metti. Muy sama sëy di sëy keneen ak keneen, sëy yombut. Man mii léegi xam naa sëy. Te dugg naa ci néegu sëy, xam naa luy sëy. Sëy yombut. Aline ku takk, Aline ku baax la. Ku am yërmande la, ku gore la. Ki mu takk xawma ko. Gis naa ko gis benn yoon seen kër. Mais li ma gis comportement am, jigéen bu baax la. Te jigéen bu baaxee day neex a takk. Jigéen bu dalee day neex a takk. Jigéen bu amee yërmande day neex a takk. Jigéen bu ne dafa am yërmande ci ki muy nekkal. Yërëm ko, jox ko cër, sagar ko, loolu laa koy conseillé. Xam moom li mu doon, xam moom mooy kan. Bu ko defee sëy dina yàgg. Waaw, di bàyyi waxi nit ñi, bu mu déglu kenn, parce que xale la. Sëy yombut, surtout ay sëyu xale. Na ku ne tere keneen ki. Waaye jigéen dëgg day xam ne jigéen day xam ne góor mooy kilifaam, lu mu ndaw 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 mooy kilifaam. Mu xam ne Aline kilifaam la, na xam ne day sëy, na xam ne sëy yombul. Li ma koy conseillé mooy loolu. Sëy moom, sëy moo demee noonu. Sëyu xew, sëyu xale. Surtout ma jamono yi nga xam ne sëy internet yee koy takk, internet yee koy tas. Nanu ñaan Yàlla ba ak sama sëy ak sëyam, Yàlla bu ko internet tas.
Amiin.
Yàlla bu ko internet yàq. Yàlla bu ko internet indi ay coow. Parce que sëy boo xam ne ñun ay star lañ. Yàlla moo def loolu ci ñun, ay xale la yoo xam nit ñi xam nañ ñu. Star su ma ko déggee, nit ñi dañ ñoo xam. Suñu sëy du yomb, di nga ci dégg commentaire bu ne, di nga ci dégg lu ne. Wax ju ne dina génn ci àddina, waaye yow mii nit yaay bravo, xam ne wax ji ñëw yaa suñu borom moo la jagleel loolu. Ngeen gën a góorgóorlu ak man ma gën a góorgóorlu sama sëy. Parce que li may ak conseil Aliou lay conseil sama bopp. Li may conseil jabaram lay conseil sama jabar. Nañu góorgóorlu, xam ne sëy yombul. Surtout booy xëy, booy sëy ñi xew, man damaa xew. Aline suñu borom def na ko mu xew. Waaye man ku ne xam ne damaa xew. Yàlla moo def loolu. Sëy du yomb. Sëy ku jigéen kay muñ, xam ne daa war a muñ. Xam ne ku jigéen ki sëy ñi muy ki muy sëyal moo tax suñu borom moo def loolu ci turam.
Nañ xam ne sëy du caaxaan. Sëy du man xam naa sëy du caaxaan. Dugg naa ci néegu sëy, xam naa luy sëy. Naka li nekk du ay caaxaan la, sëy dëggantaan njaay. Sëy benn sëy neexul ci àddina. Nañ wax benn amul bu sëy muy mu mag beeg, bu xale beeg, bu meer beeg, bu diset beeg, bu xar beeg, bu muus beeg, bu gaynde beeg. Buñ tekkee ba xam sëy, sëyu gaynde sax day métti, surtout sëyu nit ak nit, sëy yombul. Yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen sutura, ñu am ci njaboot yu barkeel, Yàlla defal leen xéewal ak mujj gu rafet.
Ak mujj gu rafet.
Wasalaam.
Taxawaay bi nga xamante ne keroog sénégalais yëpp dañu ko gis muy taxawaayu baay ci doom. Keroog mu taxawee ko ci digganteem ak rakkam bi mu bokkal ndey ak baay, muy Wally Ballago Seck. Ñaanali rakkam jabar, naka nga gisee taxawaayam keroog ci bés bi?
Bu koy defee ay jàmbur kay, rakkam bi mbokkoon ndey ak baay si la gën a mën a atu. Deret daa fort. Baayam nekk fi kay, moom mooy baayam. Daa taxaw taxawaay baay, c'est normal mu def la parce que rakkam la, ñoo bokk ndey ak baay. Bu nga defal ay jàmbur kay di leen ñaani ak sama koo bokkal deret, da nga war a dem ñaani. Dafa waroon fanaan sax. Parce que deret dafa fort. Te waaye dafa mën nitam, te rakkam moom rakkam la, dafa bëgg ay njabootam. Bëgg rakkam, mooy moo fi papaam, moo fi yaay, moo fi léppam, moom moo war a taxaw dem ñaanal ko, te def na acte bu rafet, dem na ñaanal ko. Yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko sutura bu wér-wér kii ñu laajaat ci leneen.
Leneen li nga xamante ne aussi tamit dinañ ci dugg ginnaaw li nga xamante ne moo di mariage bi Pawlish, dafa bëri nag ay coow yoo xamante ne nag dafa ànd ak xew mi, ah comme ni ñu koy waxee, xew nit ku siiw moom du yomb. Xew Alioune Seck bi jàll na, ñu dégg nag ay commentaires yu bëri, ñu dooree ci kenn ki nga xamante ne moom la sénégalais njëkk a déggu ay kàddoom ci jour mariage bi, muy am Zozo. Yëkkati ay kàddu yoo xamante ne teg ko ci ki nga xamante ne moo di Awa Baba Thiam, ci digganteem ak ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye, dem sax ba tudd ci li nga xamante ne mooy ëmb amoon na seen diggante ñoom ñaar ñu seexu doom. Kàddu yooyu noonu sénégalais yi dégg ko ci jour bi nga xamante ne ñaari xale ñu ngi xew di sëy seen sëy, naka nga jàngatee kàddu yooyu?
Waaw, man damay wax li ma xam. El Hadj, yaa ngi may dugal ci loo xam ne maîtriser ma ko, xaw ma ko.
Lu tax?
Yaa ngi may dugal ci loo xam ne man ñoruma, intéressé wu ma.
Lu tax ñoru la tama xew seen kër?
Yaa ngi may dugal ci loo li xew ci internet bi bari na. Li fi dem Màkka lu ma laaj ma ay ana ujaaji. De ma laaj ci.
Mais lii ma lay laaj daa seen kër la xew, seen biir kër yéen faramaareen yi, kon foog ma laaj la ci.
Waaw, da nga may déglu.
Sama xarit nga.
Waaw, damaa bëgg nga may laaj ci li ma maîtriser déjà. Dee leen ma laaj lu baax. Lu bon bu ma ko kenn laaj. Xanaa xamoo lu bon ki nit du ko yee.
Lu ñu la laaj lu bon la.
Waaw, lu bon nit du ko yee.
Dañ laa laaj lu bon.
Waaw, parce que nit bu waxee ba dugg ci biir privé jàmm wax lu ñaaw wa ma ci laaj ma waxaat ci coow day jugaat, te lu bon kenn du ko rappelé. Et là la moo tax journaliste duñ ma laaj ana yoonu Màkka yi, ana kii tabax na jumaa ji, te actualité mu tawee su loolu. Iliman Lam tabax na jumaa, tabax na stade. La moo tax yéen doo leen ma laaj yu baax yooyu, yéen yu bon rek ngeen may laaj. Loolu nit du ko laaj nit. Dee ma laaj lu baax tuuti ma xam nit lu baax am na ci àddina. Mais yow lu bon rek ba ma la xëy ba tey hélas lu bon nga may laaj kese, lu bon lii lii def na ko. Dee ma laaj ba xam ne jumaa tabax nañ jumaa ji, mosoo ma laaj jumaa ji tabax, mosoo ma ko laaj, mosoo ko jumaa actualité nga laaj ma ko. Yéen ma mas a laaj jumaa actualité, da nga ko mos a laaj, wala jukki wàcce na ay kaamil, da nga ko mos a wax. Mais yow lu bon da nga may laaj, diw wax na lii diw, man ma manqué di la topp ci loolu, di wax lu ñaaw, di wax ci lu bon. Hélas des fois ma arrière sax nga xamal ma sunu borom ne Yàlla am na. Mais yow lu bon da nga may laaj lu bon, diw wax na kii yàqal na kii ëmbam, kii mi ngi taq na kii, dina ma laaj lu am solo. Hélas chaque jour lu bon tamit ma koy topp di ci waxaat bu ëllëgee jot na ma sax damaa bon hélas. Am na bët bu rus.
Mais bono mais nag xëy na ñu lay laaj day fekk mu am fi nga xamante ne saa su ne foofu ngay tiitaroo di wane ni sa kër la mu xew seen biir kër. Kaddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko teg ko ci ki nga xamante ne moo di Awa Baba Thiam ginnaaw bi mu mayee doom, naka nga jàngatee kaddu yooyu nga xamante ne Waaw.
Awa Baba Thiam mosuma ko gis. Damay dégg Awa Baba Thiam bërki démb laa soo gis ci télé. Mënu ma ko seedeel lu bon, mënu ma ko seedeel lu baax. Dama koy ni ma ko xamee laa ko xamee rek, muy Awa Baba Thiam. Xaw ma ci moom lu bon, xaw ma ci moom lu baax. Gis naa daal nit ñi bëgg nañ ko, nit ñi sopp nañ ko, amul leneen. Man nit ku mu bëgg dama lay bëgg, noonu laa, parce que nit kese laa. Bu ko nit ñi bëggee dama lay bëgg, nit ñi du la bëgg ma topp di wax ci yow lu bon, xaw ma ko ci moom. Nit loo xamul ci moom doo ko wax ci moom, loo xamul ci loo ko wax, xaw ma ci moom dara en fait. Bu dëgg ne xaw ma ci moom dara. Sérieusement. Maye na doom, jàpp na loxoom doom, moom doom ñu ngi nekk neen du bàyyi doom, xam naa da koy ñeewantal. Doom dafa sax ci nit, photo boo gis ñu gis ko, foo tourné gis ko, parce que doom dafa sax ci doomu aadama, deret dafa foo te doom la. Te nit bu nekkee sa taaw mooy taawam, bu nekkee sa taaw da nga koy ñeewantal, c'est normal mu jege ko di ko kii. Dégg naa commentaire yi, lu tax du bàyyi doom ci, déedéet, doom dafa sax ci xol. Te nekk boo nekkee taaw muy benn doom bu jigéen ñu koy mayee, da nga koy ñeewantal di ko bàyyi. Ndax xamoo la muy fekkee lan la. Da nga koy ñeewantal. Am loolu gis naa ko ci mu tafu ci doom, man am naa yërmande sax parce que yaay daa fort, doom dafa tamit dafa fort. Gis naa mu ñeewantal ko di jàpp loxo parce que de doom la, te dafa fort. El Hadj, loolu laa xam ci Awa Baba Thiam. Yal na doom ji sëyam ji Yàlla defal ko sutura, Yàlla may ko mujj bu rafet.
Nit ki da ngay ñaan lu baax parce que lu baax laa xam ci moom.
Mais naka ngay déggee à chaque fois ñi nga xamante ne tey ñoom la ñuy nit ñi di dégg ñu di siiw yi wala yenn borom alal yi, bu ñu xewlee wala ñuy organiser lenn loo xamante ne dafa bokk seen biir, bu ñu paree ay wax yu ñaaw.
Xanaa Wax ju ñaaw, xam nga lan la?
ay kàddu yu bon lañ ci dégg après.
Ca ñàkk ba la, ba nga ñàkkee, ba nga nekkee ndaw te amoo ngor, toog di xaar ba Yàlla ñëw rucc lu ñëw ci yow, alal topp la, da ngay gis wax ju bon commencé ñëw. Est-ce que dégg nga fi waxee?
Waxaatal.
Ca ñàkk ga la.
Waaw.
Boo ñàkkee te amoo ngor, di jaay sa ngor, boo xasee ba am lu bon lépp la la koy génne. Ndax ñàkk diñ daa am solo lool. Man amul loo may waxal ci àddinaam. Papam génn na, daa ñàkk. Parce que sa nit boo xasee ba ñàkk, te ñàkk ngay fësal, xam ni damaa ñàkk, téye sa ngor, xam ni suñu borom Yàlla dafa maye te ablewul. Suñu borom mooy xool li ko neex mu def, wërsëgu Yàlla day xëy rek wasin. Nit boo ñàkk, juddoo ci ñàkk, yoroo ci ñàkk, da ngay gore ci ñàkk. Mais mu doo ñàkk jaay sa ngor, àdduna bépp xam ne da yow ni nga meloon sa jeunesse, ni nga meloon sa àddina, ni nga meloon sa ndaw, bés ñëw Yàlla may la, ku la xamoon lu ñaaw da la koy wax tey ndax am nga. Da boo ñàkkee da ngay dal. Ñu ni génn yëpp lu jaaw, lu ñaaw, ñàkkan moo ñàkk moo tax ñu def lu bon. Ñàkk a taxoon ñu nekkoon ci lu ñaaw, ñàkk a taxoon ñu dugg ci lu bon. Tey ba Yàlla ñëw na, Yàlla xéewal na leen, képp ku xamoon ci moom lu rafet wala lu bon, lu ñaaw, da koy génn parce que ñàkk a metti. Tey ñi ni waxal ñëpp dañoo ñàkkoon, xëy ñu rek am. Amul kenn ku ni waxal ko ànd ak ko am alal la gën a metti ci àddina. Lu neex rek nga koy wax. Doo ko wax mukk, lu neex rek nga koy wax ci àddina. Boo leen xasee ba ñaawoo tey, lu bon li nga ko xamal léppay wax. War a booy ànd da ngay ànd ak góor. Xaritoo góor jigéen wóor. Xaritoo giwin wóorut. Xaritoo nguunu ngaana wóorut. Booy xaritoo da ngay xaritoo muuma ku téye làmmiñam. Moo tax man foo ma xam ci àdduna ay muuma lay waxtaanal, muuma kese lay waxtaanal, muuma yi duñ nettali. Waaye bu ñu liyaaree nga xam li ñuy wax, mais duñu xam lu ñuy wax, mais dinañ nettali ay loxo, mais seeni gémmiñ du wax. Moo tax xaritoog muuma rek ngay dëgg. Fii képp ku ci xaritoog nit koo xam da nga ñàkkoon, ngeen séq lu bon, tey bu la Yàlla defee teraanga mun a fexe ba du la génne, ba du génne ci lu bon. Moo tax ñàkk goore dafa wóor te ñàkk dal dafa baax. Xale yi nekkoon yëpp ñu génne ci internet bi ñoo gënoon ñàkk ci àddina. Tey lu leen waxal tey ñooma, parce que ban ñàkkee teewuñu seen bopp, xamuñu àddina rek la ñu daluñu. Lu leen waxal ci àddina ñoom la. Moo tax boo ñàkkee rek dalal. Seede Yàlla, boo ñàkkee rek dal. Soo ñàkkee dal, xam ne Yàlla dina ñëw. Xëy na ci internet bi di baatare def li man nawloo ma leen, parce que nit li tax doo ko nawloo mooy lan? Seen alal xamul noo ko amee, xamul nuñ ko wutee. Man may xam fa laa xamee nga may teral, teral ñi nga war a teral, dimbali ñi nga war a dimbali. Pour xasa du yomb. Déedéet, pour xasa du yomb. Xasa du yomb ci àdduna. Man tey ba sa papa génne, amul benn xamul lu ma nit ñi wax, demal nga xooli sa papa. Kenn du ma xas parce que xam naa ne damaa ñàkk, wax naa ne damaa ñàkk ba ñëpp xam ne damaa ñàkk. Woo man damaa am lii, déedéet, damaa ñàkk la wax, ñàkk ñàkk ba Yàlla wuy soo ma am néeg. Kon xanaa sant Yàlla la.
Mais naka ngay déggee à chaque fois yenn jëf yi wala yenn wax yi bon yi nga xamante ne dañu koy waxal nit, c'est rare ñu waxal ko ki nga xamante ne dafa ñàkk, borom daraja yi, borom alal yi rek lañ koy waxal?
C'est que borom daraja yi ñoom ci moom.
Waaw.
Ñoom seen xaaj yaa nekk ci lu bon, dugg ci naan sàngara, volé, di ëmbal doomu jàmm, seen alal lépp loolu la. Amul kenn ku am alal ci moment bi te def nga ciy def lu baax, c'est rare. Loolu c'est rare la, c'est rare. Kenn laa gis mu def ci lu baax, ko xam ne Aziz Ndiaye, musuma ko gis mu jël 500 millions dafa ci juma, te loolu c'est rare, jeunesse bu koy def, xale bu ndaw di ko def juma ni mu rëyee, jumaay Tiwaawan mu def ko. Iliman Lam fi mu dëkk defar na ko mu rafet ba def stade di dimbali nit ñi. Waali fi mu nekk mi ngi dimbali ñeneen ñi. Gis nga man damay gis nit ki boo nekkee xale tollu ci àdduna da ngay dimbali ñi nga war a dimbali. Ñaa xarañ lu muy def tabax na jàkka de, defar na jàkka de. Boo nekkee ci àdduna nga suñu borom dimbali la, da ngay dimbali ñoo xam ne war nañoo jara dimbali. Mais man koo fekk tey waale nga koy may 10 millions, wala ngay may Iliman Lam 12 millions, wala ngay may Aziz Lam 5 millions, loolu ngis tal mën tawee su loolu. Nit boo suñu borom dimbali da ngay dimbali pour ñàkk nga xam ne ëllëgee luy neex a xas. Te lii jot a xew ci internet bi dafa ñaaw.
Ñaaw na.
Ñi ngi werante seen bopp. Ñi ngi te ñoom même groupe, même clique lay woon, ñooy waxante seen biir. Nañ xam ne internet day yàq doomu aadama. Internet baaxul. Internet wóorul. Internet moo gën a bon ci àddina. Internet baaxul. Tey man li ñuy wax Bougane neexul kenn. Bougane tey suñu borom dafa bëgg mu nekk président. Kii nu mu tudd sax?
Awa Baba.
Awa Baba am na doom, te doom nawleem la. Am na yaay, yaayam nawleem la. Am na ay xarit, ay xaritam Nawleem lañ li ñu koy wax ci internet bi dafa ñaaw.
Mais naka nga jàngatee cas bi? Parce que bu ñu xoolee ki nga xamante ne mooy wax wax yi nekkul Sénégal.
Kenn la te man ñëwuma ko tudd, dama ko ragal.
Ah waaw, mais gis nañ ni moom mi wax wax ji, Pawlish, nekkul Sénégal. Mais naka nga jàngatee nit a kay woo di ko informer wala da nga jàpp ne li muy wax da koy sos?
Non.
Nan nga jàppee ay kàddoom?
Kenn du ko informer, xam nga nit. Nit non, man maa ngi ciy dégg ñuy tudd jabaru kii kan.
Kii Saw. Sala Saw.
Non, Sala dafa baax.
Sala moom it dégg nañ kàddu yi nga xamante ne aussi yëkkati na ko ci digganteem ak Awa Baba.
Sala dafa baax. Sala bu dee audio bi moo ko wax, man góoma ni moo ko wax, te nit ku ne da ngay gëm ten audio bi déggu moo dégg naa fuite bi rek, mais Sala Saw mi ma xam dafa baax. Sala dafa am yërmande. Sala kenn dégg ko ci lu ñàkk fayda. Moo ko Sala dafa baax. Sala moom dafa baax normal. Sala dafa baax, Mati dafa baax.
Mais vocal yi ñu dégg mu def ci ay révélation ci digganteem ak Awa Baba, wax ci ay waajuram.
Amul benn jabaram boppam. Sala dafa baax, Mati dafa baax. Li ma xam ci ñoom lay wax ci ñoom, yërmande laa xam ñoom ak baax ak gore laa xam ci ñoom. Mosuma xam, xaw ma ci ñoom lu bon. Xam nga nit ki da ngay wax ak Yàlla, xaw ma ci ñoom lu bon, mosuma dégg ci lu bon ci ñoom. Déglu ma vocal yi, déglu ma ci benn, su ma ci dégloon xam li may wax, déglu ma ci dara. Mais ki nekk bitim réew di jaxase dëkk bi, na am yërmande, na xam ne kii dafa am njaboot. Bougane daa am njaboot. Bougane dafa am njaboot, kii dafa am njaboot. Awa Baba dafa am njaboot, te Awa Baba ku baax la, ku am yërmande la, ku xam àddina la. Na nit ñi xam ne àddina yamul tey. Ama Zozo, xam nga nu mu tudd Ama Zozo? Nu mu tudd Ama Zozo?
Am Zozo.
Am Zozo. Ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla ak yonent bi, lii sëy bu bees la te sëyu xale la. Bul perturber mariage jàmbur, bul perturber mariage boo xam ne sa yoon nekku ci. Mariage yoo kenn marié, kenn marié wu la, marié woo kenn, génn ci coowu jàmm, nekk fële teg sa téléphone di wax Oma Zozo lu ñor lu ñor. Oma Zozo, ngir Yàlla yonent bi, man dama lay ñaan, xasuma la, dama lay ñaan ngir jëmi rasulillahi, bàyyi coow lu mu sedd. Bu dee xam nga lépp sax, bàyyil mu sedd ngir jëmi rasul. Bu dee xam nga bàyyi mu sedd. Ay xale ñooy sëy te yaayam nawleem la, ngir jëmi rasulillahi, te am nay xarit. Xoola Sénégal bëgguñu lu bon, bëgguñu lu baax. Ñi commencé statut say vocal, internet bi jël na ko dagg ko, parce que li ñuy wax tey boo doon wax nit ku baax la, ku gore la, duñ ko dagg. Lu bon la ñuy dagg ci moom. Ngir jëmi Oma Zozo, ngir Yàlla, Oma Zozo dafa yërmande, nga bàyyi li nga Oma Zozo fi nga nekk neex na lool. Yaa ngi toog soto di wax li la saf, kenn mënu la dara, mais bàyyi mu sedd ngir Yàlla, ngir Yàlla, Oma Zozo. Oma Zozo waaye bàyyi mu sedd.
Mu bàyyi mu sedd de ah.
Waaw, bàyyi mu sedd waay.
Yàqante bi nga xamante ne sénégalais léegi dañ ko favoriser ci internet, waxante lu ñaaw, xaawante sutura, lan ngay tënk ci loolu ci ñi nga xamante ne ñoo koy jëflanteeg seen ay nawle?
Hélas, doo ma dimbali ngir dem Rasulaay, man damay miir. Waaw, barke hélas, xaw ma lu may wax, hélas maa xaw ma nii, xaw ma lu may wax. Damaa sonn, di ma ngir Yàlla. Waaw, damaa sonn, barke Alxuraan.
Waaye am na loo xamante ne xew na, comme que da ngaa sonn, ma bàyyi la nga génn ci parenthèse boobu.
Waaw, ba suba, ba suba.
Mooy dafa am loo xamante ne da nga ko waxoon. Sénégalais yu bëri bàyyiwuñu ko xel.
Waaw.
Barki Dembo Ndiaye nag ñu commencé say tëg bët. Doon nga fi toog am ay kàddu yoo doon wax ci.
Ci giwin yi.
Ci giwin yeeg ñi naan paaka, ñi naan kuddu, ñi naan Pawlish waxu dof la fi wax, waxu fi waxu nit. Ñu xëy nag gis preuve.
Ah.
Gis koo xamante ne nag paaka la yor, mbott sax seen dañ ko ci mbir yi. Pawlish, réew mi yàqu na.
Un mbott sexe nga koy def ci mbott.
Nga ne loo wax nga ne.
La ilaha illallah. Mbott ni mbott mel, da ngaa déggati nawet mbott ngoox ngoox amatul ci àddina. Xale yi jël nañ mbott yi récupéré ko def ko seen kër di seeg mbott yi.
Day day da da Pawlish nga ni.
Musuma gis image bu image, musuma gis lu mel nii. Nooy gisee mbott ni mbott mel, ni mbott guusee, ni mbott tooyee, ngay jël mbott di seeg mbott sa biir kër. Xale yi ñoo bëgg lu bon. Gisoo xale yi juddu lépp, xoola xale yi juddu yëpp ak ma seen kanam kon kanam mbott, parce que mbott bu dee ba seeg nit nga xam ne àdduna kon ñun la ñu waaw, mais ñun kon fan lañ jëm ñun léegi? Léegi xale jigéen ñu ñun doyatuñu léegi, ñi ngi jël mala yi mbott, mais mbott mais image mbott ak ni mu tàppee ak ni mbott ni mu mel ak ni mu tàppee nga jël dugal ko sexe. Mais mbott lan la mën ci sexe? Man mbott lan la mën ci sexe? Xanaa làmmiñ bee rëy. Làmmiñu mbott de dégg naa ko, làmmiñu nag làmmiñ bee yaatu, xanaa loolu de. Mais mbott lu ko nit di sëyee dëkk bi toj na. Xanaa xam actualité mënut a weesu loolu. Xale jigéen ñi di jël mbott di ko sëyee. Matar Mbaye, da ngay nopp wala nga génn, parce que yow baat doon la nga yow xam nga affaire mbott yow.
Isee ko mais mbott ni mbott mel ni xale jigéen ñi ñun doyatuñ leen. Ah, paaka doyatuñ leen, kuddu doyatuñ leen, ñu jël mbott nawet. Moo tax dangaa déggati mbott yi dégg ngooxi ngooxi. Kon da déggatoo ko fenn. Xale yi récupéré nañ mbott yëpp de ko seen biir kër di sëy mbott. Xale yi ñoo bott ni mbott mel ni mbott tàppee ngay sëy xale. Mais mbott moom lan la am? Mais mbott lu mu am? Mais mbott bu na da ngay noppi wala nga génn wax mu nga seedeel ma ci affaire mbott dara. Ok, mais mbott lan la mën? Mais mbott lan la mën ci sexe? Lan la mën ci sexe? Ñi xale yi di sëy mbott, xale yi ñoo bon. Xale bu ci juddu barki moment bi mbott rek nga may jox, kanam mbott nga jox kese kese. Mais mbott.
Mais lan mooy problème xale jigéen?
Peut-être mais mala bi gën a doy waar ci àdduna muy mbott. Ndox ko jóg doo ko gis no nawet nawet rek nga ko gis ci àdduna mbott. Xale yi dañuy jaral ñu wut ay xale ndaw wut pot di leen tibbal mbott di ko yóbbu ci biir. Xale boo gis ron dara am na mbott. Xale boo gis ki salle de bain am na mbott. Parce que léegi mbott góor doyatu leen, paaka doyatu leen, kuddulus doyatu leen, mbart doyatu leen. Léegi dem nañ ba ci mala boo xam ne moo gën a manqué ci àdduna muy mbott. Putain de merde. Mais dinosaure mbott. Mais xale yi mbott la ñuy dem ba sëy. Waxoon naa ko jiwi ni dem nañ ba suñuy bu ñuy dem di defi sexe wala bu ñuy def di sëy ak seen moromu jigéen ñi dañuy gàddu seen sac, dañuy gàddu luy xeetu bagage ci lu bon dañ koy dugal toñaat.
Waxoon nga fi
Barke alxuraan, toñaat, paaka, kuddu cinwaar, kuddu luus, mbattu, ah, ruux ruuxu. Mais buuna da ngay noppi waaye buuna war nga génn tamit dem. La Musuma gis sëy bu metti no ci àdduna bu ñuy dem di defi rapport.
Police.
Kuddu ci noir, mbattu, ruux, toñaat, ah, turel. Frigo yàqu seen bant yi, ventilo, bant ventilo yi kook, ah, mais musuma gis ci kuddu ci tame. Loo xalaat ci sexe da nga koy def seeni saak booy raw da ngay mel ne maçon bi dem di tabax yi wala nga turel. Loo gis dañ koy sëy ci àdduna. Turel noo koy dugalee sexe, mbart noo ko dugalee taat, kuddu luus, surtout li gën a métti ci àdduna muy kubéeru ventilateur noo ko dugalee sexe ak kuddu luus. Moo tax xëy la ko doon ñu ngi dem loolu c'est loolu lu ko loolu te fu kuddu luus jaar ak fu mbattu jaar, fu tojaat ak fu ruuxu jaar, lan la ko fi sexe fa la sul fa lay dugg foofu ci àdduna. Nan nit ñi xam ne àddina bi jeexagul. Doom boo bëggee am doom ju baax da nga koy tarbi, soo bëggee am lu baax da nga koy ñaan suñu borom. Xale yi lii ñu nekkee seen àdduna dafa ñaaw, na ci dëkk bi jóg. Léegi bu ñu dee ba jël mala bi gën a soof ci àdduna, mala bi gën a tagal ci àdduna, ñu koy jël di ko di jëfandikoo muy mbott. Man image mbott laa mos a gis ci sexe, lu muy def ci sexe mbott day mel ay la ay waay. Mais ok, man damaa énervé, mënu maa wax sax, mais mbott maa ngi énervé. Wasalaam. Waaw, wasalaam.
Dafa énervé ndax image mbott yi ngay gis ak yeneen yi.
Man daal mënu maa wax affaire sexe dara. Wasalaam daal, baax na, wasalaam.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax. Jërëjëf maam, yaakaar naa ni kàddu yi am na solo loolu ci waxtaan bi ñu seqoon ak moom. Di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.